Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Dama leen a waxoon bërki démb, samay wax bu ko kenn juutal. Déjà juutal ngeen samay wax ba juutaloog bi dégg ko génn di wax. Li ma leen di conseil nag mooy buy waxati na ngeen ko tegal biteelu ndox, parce que yenn xëxët yi kuñ laal ci xol rek moo mën a waxee noonu. Te bu ngeen ko mayul ndox ba mu fatt fii, heural la. Te man pourtant dama ko bippe rek, ba léegi woowaguma ko. Ba fii may waxee ak yow woowaguma ko. Beneen bi ci des, moom mooy tudd tur, man duma tudd tur. Man ku ma xam-xam ni duma tudd tur. Du ñàkk a ragal, mais seexlu la, parce que man daree ragal newul ci man. Bu plainte di am, ku war a plainte, man mën naa koo plainte, mais duma ko plainte, parce que plainte bu xasee am rek wax ji day jeex, te man bëgguma coow lu jeex. Plainte bu xasee am, dañ leen di arranger, affaire bi jeex. Moo tax ay plainte ak yii yépp nañ ko teg ci suuf. Dama nekk tournée Europe, nekk ci ay contrat wu jàmbur, ay nit ñu la jël pour nga gàmmul leen. Période bii mënuma koo booleeg di génnaat di génnaat di wax. Na ma may ba ma ñëwaat Sénégal fii ak dimanche ba di ñëw wala samedi, parce que bul fàtte ni Bijou Ngoné man la invité confrontation, incha Allahu rabbi. Fii ba may ñëwaat Sénégal nag duma génnaat, na leer, parce que damaa ne ci ay tournée. Bu génnaatee na ma xaaraat ci kàttanu sunu borom, danaa ñëw jàkkaarloog Bijou Ngoné, confrontation bu neex lay doon, incha Allahu rabbi. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Soppe yi may message ak di ma woo, bul tontu, bul kii, baal leen ma rek, ma gérer ko léegi, du yàgg incha Allah. Gis nañu cofeel beeg yëg-yëg beeg lépp. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dama nelaw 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 ba futi, maa ngi doog a yeewu nii, xool sama bët yi ba pare xiif.
Una hamburguesa o unos pollitos. Mira el grill.
Defal ma crêpe.
Esos son ricos.
Crêpe moo ne sama xel mi, crêpe.
O los chicken nuggets.
Na chocolat bi saf.
Yo voy a comerme.
Na chocolat bi saf.
No hay nada que ver como un combo.
Seis piezas de Mozzarella en patín.
Chocolat bi nag na jub, bu ko juutal.
Pero trae dos ¿Cuántos traerá?
Mani. Bul juutal chocolat bi, na jub. Mbokk yi, asalaamualeykum. Dama xëy dugg ci internet bi, gis ñuy titre gàmm bi ñu defoon kër Aziz Ndiaye. Am ñuy wax ni li xew kër Aziz Ndiaye dîner de gala la wala soirée de gala wala lu fa xew. Ma di leen xamal ni kër Aziz Bercy moo fa xewoon. Bercy 2024 moom ngeen di jël, moo gën a rëy ay dîner de gala ak ay soirée de gala. Loolu dafa tuuti. Gàmm nañ ko ci jàmm, Yàlla nañ ko fekke déwén. Ñaanal Abdou Aziz Ndiaye mi nga xam ni bi gàmm desee 3 fan teg na ñetti camion, def ci ay saaku ceeb, séddale ko néew ji doole yi. Ñi nga xamante ni bi itam seen gàmm gannaaw Yàlla ci moom lañ ko yaakaare woon, ndax teraanga yi muy séq ak ñoom, Yàlla na ko gën a mën. Man nag ñëwuma fi pour tontul Aziz, parce que am na làmmiñ, am na gémmiñam, su bëggee tontu na génn tontu. Mais man sama part, man Modou Fall, lépp loo xam ne nit critiqué na ma ko ci gàmmu Aziz Ndiaye bii, Man de ma part maa tey. Bu doon suba ma defaat ko, bu def bu xewaatoon gannaaw suba la même chose. Fii ak 10 ans, bu nu Yàlla mayee fekkee tal, virgule du changé ci ni nuy gàmmoo. Wax la leen Yàlla sédde ak xol bu bon ci ngeen di dee. Yàllaa ko waxoon yonent bi, waxal ñi la bañ muutu bi xayzikum, nañ dee, mais du tee yaay yonent bi. Incha Allahu rabbi, at mu jot nii lay demee. Lu ma waaye wax man nag 13 heures, bu dee ku siiw nga, dinaa la tontu balaa 22 heures, di nga jot sa réponse. Yàlla na nu Yàlla may fekkeek tal, ñu gàmm ko at yu baree baree bari. Mais ma rappelé waat leen ni leen man Modou Fall maa tey li ma def.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.